Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Miray Diop nag tey dafa ñëw fi nga xamante ne nii moo di Géejawaay, ci ginnaaw mairie bi amoo kaat, ma daal fii seet si koo xam ne day yëngu ci wàllum faj, day faj, day seet, day ñaan, lépp bépp tolof tolof bu nekk sa biir yaram da koy daal dindi ba mu set, muy Ndeye Ndiaye Jolof. Mu nekk nag fii ci Géejawaay amoo kaat, ci ginnaaw mairie bi. Bis boo jàqee ak nga jaaxle, bis boo ñëwee ci moom dala koy daal di fajal. Damay daal di jox nag Ndeye Ndiaye mu nuyoo, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu ne.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu rek, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ci seen biir groupe bi yépp jàmm ak salaam. May nuyu askanu Sénégal gépp nag, kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm. Kilifa aada, kilifa cosaan, góor mag ndaw, Ndeye Ndiaye Jolof dugg na sa biir kër di la jox loxo. Bu dee yaay maa ngi lay nuyu, bu dee papa tamit maa ngi lay nuyu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci lal hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu ci seen sago. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen ci Yàlla génne dañ bañ faa delluwaat. Ñi nga xam ne ñooy woy dawlu yi, yal na leen Yàlla xaare aljanna, tooy fa suuf ci seen kaw. Ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe seen néegu sëy yi, am jafe-jafe seen wàllu relation yi, yàlla na ko suñu borom saafara nu mu gën a gaaw ba kenn ku ne dellu ci sa sago. May ñaanal sama papa tamit, Yàlla xaare ko aljanna, ooy fa suuf ci kawam, di ko ñaanal bépp papa boo xam ne jiitu na ci kàttanu Yàlla.
Nday, seet daa nekk loo jàng?
Waaw, seet moom wax dëgg Yàlla fekk naa ko ci suñ biir famille bi, waaye tamit lu ma Yàlla suñ borom séddee la, waaye ci biir famille bi moom fekk naa ko ci biir famille bi. Ñi ma ciy fekk ñuy yëngu ci wàllum seet ak wàllum ñaan, seet gi ñoom duñ seetee petaaw, alxuraan la ñuy seetee. Waaye nag petaaw yi man samay bagage sama ko yot, moo tax ma ciy yëngu.
Sayen bagage ñoo la ko yët?
Samay rawaana ma ko yot, moo tax may seet. Waaw.
Nday, lan ak lan ngay faj?
Waaw, comme nii bu fekkee ne xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi am ay far, ku ñëw wax, ku ñëw wax dem, ku ñëw wax dem, dañuy yaakaar ne moom dafa lamb wala leneen moo ko téye, fekk loolu téyewu ko de. Mën na rab téye ko, mën na liggéey téye ko, ndax liggéey tamit ñaare dañuy wax ne far mën na liggéey nit wala ku la bañ mën na la liggéey, waaye déedéet, sa yaay tamit mën na la dottu. Dott boobu mën na nekk bi ngay nekk xale, mu nekk sa yaram boobu, pour nga am sëy day nekk lu jafe. Kooku nag suñuy jàkkaarloo bu soobee Yàlla ba seetal la lépp lu ci nekk danañ la wax. Bu dee lu ñuy jëflante yow, danañ la jàppale ba nga am sëy ci diiru 40 guddi yi ci kàttanu Yàlla suñu borom, waaw.
Ndax Nday day faj ku am ku mënul am doom?
Waaw, gisoo leket gii ma tiim, bu fekkee ne dangaa toog ay at amuloo doom, rab dina ko def, waaye ndoxum siti dina ko def. Ba tey tamit man nga ñàkk am doom ak góor googu, ndax bu fekkee ne yaa ngi am sëy, nekk ak sa jëkkër, ngeen di ànd guddeeg bëccëg, waaye mënul fexe ba nekk doom, mën na tamit lu muy bàyyi ci yow day génnaat. Kon xam nga foofu doom du fi taxaw. Mën na nekk tamit ndoxu góor bi dafa oyof, moom tamit mën na tamit bañ a am doom. Mën nga nekk sa biir bi di tàng di jooy, loolu mën na nekk ndoxu siti, doom mënu fa taxaw. Waaye boo ñëwee bu ñu la laaxalee, weer woo fa doo futaat bu ci Yàlla suñu borom àndee.
Laax bi nan lay demee?
Laax bi sunguf lay doon, gis nga ko, sunguf dugub la, gis nga ko nii, dañ koy lekk. Dafa lépp loo xamante ni rek doomu aadama mi ngi koy jëfandikoo mi ngi ci. Waaye boo ñëwee ñu defal la laax bi moom, bu soobee Yàlla weer boo fóot doo fóotaat. Bu ñu la joxee laax bi nag, bu ñu xoolee ci 15 jours yi, dañuy xool ba xam problème bi ci góor gi la wala déet. Bu fekkee ci góor gi la, dafa am ñaari camp yi ñu lay jox nga naan ko, su ko defee mu mën a dëgëral kii bi nga xam ne moom ngay àndeek moom.
Nday day faj rab?
Waaw, dañuy loolu moom ci suñ biir famille la moom. Kooku moom boo yeggee Jolof, xam yaa nga ci kër ga. Fii tamit sama papa, xam nga comme rek li Yàlla tudd, avant muy dem dafa ñëw sampal ma fii, ndax baagante fee baagante fi day métti, te am na ñoo xam ne mënuñ def déplacement bi, dañuy def sangat fii, dañuy sangat Jolof. Sama doom bi gën a ndaw sax, soo yeggee mën na la tànqal wan la njaq yi nga xam ne moom ngay sangoo. Loolu moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi ci suñ biir famille.
Nday, ndax sunguf si wala reen yi ak li nga xam ne moom moo di alxuraan bi, ban nga ciy gën a mën a fajee?
Boo jëlee sunguf bi dañ ciy faj. Boo jëlee, xam nga bu fekkee ne yow dangaa am problème yaag sa sëy, te leer nga ne sëy bii dootu taxaw, day dem, day tas, wala nga am sas ndaw te leer nga ne ndaw si soo ci dëgërul day tas, kooku dañ lay defal taal ak matt ak pétrole. Suñ paree doog ci teg alxuraan. Ñun ñaar yépp lañ lay jox, taal ak matt ak pétrole, sunguf moo ko mën. Ñu defal la léegi mu jàpp léegi. Su fekkee ne tamit dangaa bëgg loo xam ne bu jàppee abadan lay doon, alxuraan moo ñuy poussé, mi ngi nii ci sama ginnaaw. Suñ la liggéeyalee ci sunguf ak reen, dañ lay liggéeyal ci wàllu alxuraan. Léegi nag ci lañ lay jàppale ba Yàlla suñu borom def li nga bëgg nga am ko ci kàttanu Yàlla suñu borom, waaw.
Des fois damay dégg ñu naan maanaam sunguf Wala reen moo gën a gaaw jàpp ko alxuraan? Alxuraan tant que amul 45 jours du gaaw a jàpp liggéey bi.
Ka alxuraan mën na dem ba diiree 7 weer kooku moom, waaye bu xasee jàpp abadan la. Moo tax man su ma la profitoolee si sunguf ak reen, defal la sa fas ak yépp ba nga jël ba jëfandikoo ba commencé gis sa résultat, damay jël sangat yi mujj yi def ko alxuraan. Su ko defee nga xam ne bu jàppee moom amul ngay ñëwaat fii, day jàpp benn yoon ci kàttanu Yàlla.
Wàllum sëy yi nga xam ne day tas te lu ci bari liggéey di ko def, ndax ku nga xam ne sëyam dafa tas te liggéey def ko, bu ñëwee fii am na saafara yoo ko mën a jox?
Waaw, comme mooy li ma la wax sànq rek, taal ak matt ak pétrole rek mi ngi fi. Damay wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci biir néegu sëy bi di sëy, yaa xam nga bëgg wujj, yaa xam nga bañ wujj, waaye soo bañee wujj, soo ñëwee danañ jël lem bii. Buñ jëlee lem bi, dana am benn gàllaaj buñ la ci defal. Boo ci sëy sa jëkkër takk beneen jabar, te loo ko wax dina ko def, loo ko tere dina ko bàyyi. Socc yaa ngi yëpp. Boo jëlee socc yi, yaa xam nga nekk bitim réew, yaa xam nga nekk Sénégal, yaa ngi laaj sa jëkkër mu bañ, loo soxla boo ne ko defal mu di la dawloo, tey suba la ngoon, tey suba la ngoon. Boo jëlee socc yi seex ko di waxtaan ak moom, lépp loo ko wax mu def ko. Nga jël lem bi sëy ceeg moom, du la yemaleeg benn jigéen buy dox ci àdduna. Ne lem kii bi tamit mu ngi fii, kànnaar yi ñu ngi fi. Kooku moom xale yu jigéen yee ko moom ak xale yu góor yi. Yaa ngi waaw, couple yi ñoo ko moom, mi ngi nii. Su fekkee ne da ngay bëgganteeg xale bu góor bi muy am jafe-jafe, wala lu ngeen bu ngeen toogee di waxtaan jàppante am ca, wala yow mi xale bu jigéen bi leer nga na sa ndaw si yemut ci kenn, suñ la ko kànnaaree bu soobee Yàlla dina yem ci yow, te lépp loo ko wax dina ko def. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe rek ci wàllum rab wala ci wàllum liggéey wala ci wàllum place tam am jafe-jafe ci yow, bagaa xàmb yaa ngi nii, ci lañ lay jël sangat la ci. Fii mu nag moo ne nekk premier tour, waaye deuxième tour bi Jolof la. Foofu moo nekk xàmb yu mag, waaye fii sama papa moo ma ko ubbil. Comme maanaam tey ji bu fekkee ne dangaa yore liggéey bu nekk sa yaram bi def la ay góom, boo ñëwee mën nañ la sangat ci ñetti njaq yi. Su fekkee ne dangaa tëju bëgg a sëy, amuloo sëy, mën na nga sanguwaat ci yeneen njaq, yeneen ñetti njaq yi. Benn bi nag dafa am koo xam ne dafa feebar, moom lañ ko yóbbu, moo waral mu nekk juróom benn, juróom ñaar la nag. Waaye képp koo xam ne am nga jafe-jafe rek te nga bëgg Yàlla suñu borom saafara ko, boo yegsee fii danañ la jàppale ba sa xol sedd. Xam nga ne yax bi ma yor moom day toj liggéey, yaxu mbaam la. Am na gàllaaj yoo xam ne moom lay àndal, boo ko sangoo liggéey bu mën a nekk sa yaram bi day toj, waaye day ànd ak njaq yi. Kon nag damay wax na gars yi rek, képp ko ci yitte woon Ndeye Ndiaye Jolof, bu ñuy jàkkaarloo bu soobee Yàlla danañ la jàppale ba sa xol sedd. Boromi dërëm ak boromi sagar lañ yemale. Képp ku fi Yàlla woo rek, Yàlla ne suñu borom wane la bañ jàppale la, incha Allah. Soobee Yàlla.
Xam ne dañoo nekk seen bërëbu liggéeykaay am fa ay tolof tolof nag.
Waa, jugal ma toog jooju bëri na fi. Jugal ma toog moom bëri na ci place liggéeykaay yi, waaye suñuy jàkkaarloo danañ la jox ndomb goo xam ne boo ko takkee, place boo toog mën ngaa toog bu ko gën wala kenn du la yëkkati bu ci Yàlla àndee.
Ñi nga xam ne tamit dañoo tëju, maanaam seen wërsëg yi, seen buntu wërsëg yépp a tëju, ndax nday ñooñu bu ñëwee fii di nga leen mën a saafaraal seen jàngoro?
Waaw, ndax tamit da ngay gis nga di liggéey, say mbir di tëju, rab mën nay sëy ak yow. Xam nga rab bu dee sëy ak yow, mënoo xam ne yow mi bu doon jigéen nga àndal sax nga ne waaw damay dem sangu ji, waaye rab moom bu àndee ak yow mënoo koo xam. Kooku mën na tilimal sa yaram. Làmminu doomu aadama tamit mën na laa tilimal, yàq sa yaram bi ba nga xamante ni lépp loo lijjanti mu dëgër. Waaye boo ñëwee ñi sangat la, bu soobee Yàlla li nga bëgg di nga ko am.
Nday, ndax faru rab mën naa denc ci nit?
Abadan. Waxuma la dëñ rek yem ci, mën na dëñ abadan. Xam nga damay dégg nag ñu naan rab mën na kenn mënu ko dindi ci yaram, dañ koy dànkaaf. Déedéet, rab day dañ ci yaramu doomu aadama, ndax da ngay judd am 2 at, rab bi del si dikk ci sa kaw. Léegi nag su fekkee ne yaa ngi ànd ak rab bi, nga nekk xale bu jigéen, boo demee ba am 15 at yaa ngi gis sa baax mu génn. Soo demee ba baax bi set mu dugg si waat, kañ lay bàyyi? Yaa ko dindi. Ñun dañuy dindi rab ba mu set. Tey bu ma la ko dindalee, may naa la ci sangat gi, bu mu defee ba am 17 fan, rab bi buy dem da ngay jàkkaarloog moom. Yaa xam ngeen xuloo, mu nekk koo xam ne saay-saay la sa côté, mën naa nekk jullit bi mu ŋàbb kurusam, ŋàbb si jaadaam, wan la ginnaaw dem, dootoo ko tegaat bët diiru 7 at. Waaye ci diiru 7 at yooyu, fexeel ba ndomb googu ñu lay jox bu ko bàyyi. Soo ko continuer, abadan dootu ñëwati sa yaram, waaye rab day dañ ba set.
Nday, say garab day génn dëkk bi?
Waaw, day dem fii ba bëri na ay Angleterre, ay Italie, fépp lay dem. Xam naa daal garab yi moom, képp ku ko yittewoo moom, bu soobee Yàlla du yàggee ci man, danañ la defaral ni nga xam ne moom nga ko bëggee. Boo amee sa CP, bu ñëwee ñu jox ko mu yóbbu ko, wala ñun ñu jël suñu oto yóbbul la ko ci CP yi, du am benn problème.
Nday, li nga xam ne moom moo di pettaaw, lan moo tax nga taamu pettaaw, nga ne ñi say rab ñoom ñoo la ko jox?
Waaw, xam nga damay wax gaa yi, petaaw moom ku ne xam na ne petaaw moo feeñal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moo ko feeñal.
Ba tax na am ñu bëri ñoo xam ne ni même bi may seetloo duñ ko nangu. Man damay seet ci petaaw, damay seet ci carte, damay seet ci ndox, damay seet ci suuf, damay jël kurus. Kenn ku nekk li nga bëgg rek moom lañ lay seetalee. Xam naa daal bu ma jëlee décision pour seetal la, bu soobee Yàlla, lépp lu nekk ci yow dinaa la ko wax bi ngay ndaw ba ni nga nekk mag, incha Allahu rabbi.
Nday, dama fee gis ñaari leket yu mag. Leket yi lan la ñuy faj?
Xam nga bii comme jigéen ji nga xamante ni amul doom, moom lañ la ñu won sunguf bi nga xam ne moom lañ koy laaxalee. Bii nag suñu aada la, ndax dañuy wax ne soo juddoo ci leket lañ lay sangat, dañ lay sangee boole ko xorom ak pepp ak yi muy àndal. Kuraay bii nag muy sëru dënk bi, yow mi nga yaa xam ne yaay xale bu jigéen bi, am na ñi ngi xam ne ñi ngi jànku lu mat ay 40 at, 50 at, mosuñoo dégg alxayri. Soo ñëwee kuraay bii danañ la ci defal benn cëw di boo xam ne boo ko takkee may naa la 17 fan nga gis sa guro, bu ci Yàlla suñu borom àndee. Yaa gis leket bi ni muy defee nii ay picc ci ginnaaw gi. Waaw, léegi tamit leket googu mën naa am bayra boo xamante ni yaa ngi yor bitik, yaa ngi yor place, yaa ngi yor ay bureau, bëgg nga mu law. Soo ñëwee ñi defal la ci ñaan, li nga ciy wut di nga ko am.
Nga ñaan ci ay këyit.
Waaw, moom laa la doon fa bëgg a tudd sax, far Yàlla suñu borom nga tudd ko. Même bu yaa ngi lijjanti kayit, kayit yi mënul sotti, wut nga say xaw ma nuñ ko waxatee, maanaam bu fekkee ne yaa ngi wut say kayit mënul sotti, wut nga ñoo xam ne dañ lay dimbale, nu ko tubaab yi tuddee tee, ñi di la dimbale pour yaa ngi xam comme daal nga wut nan avocat. Waaw, pour ñu jàppale la. Lii mooy suñu avocat. Tey buñ la ci mooñalee gàllaaj gi ba dem yóbbu ko ba ëwal la ko ba takkal la ko, bu soobee Yàlla foo dugal sa kayit dina génn, bu ci Yàlla suñu borom àndee.
Ndax ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, ndax danga mën nga ci ñaan?
Waaw, tamit boo gisee am na benn garab gi nga xam ne moom lay àndal. Xam nga lii moom ceen la moom. Lii ceen la, lii takkantaan la. Suñ la ko boole leeg bi am na benn garab goo xam ne dafa mel ni comme saaru suuf. Suñ la ko boolelee ba laaxal la ko, doo ko fa demee duus. Ceen gii, waaw, doo ko fa mas a demee duus. Ceen gii am na benn garab guñ la koy liggéey, day doon ndox, ñu arawee ko togg gi. Bu soobee Yàlla doo ko fa mas a demee duus ci àdduna. Te képp ku fu ñu dugal sa kayit dina génn te doo duggaat kaso, bu ci Yàlla àndee. Waaw.
Maanaam góor ñi nga xam ne nag seen cër yi dafa gàtt, wala góor ñi nga xam ne dañuy gaaw yëg seen bopp, ndax danga ciy ñaan?
Xam nga cër yi gàtt yooyu moom mbiru suñu borom la, ndax dañuy wax ne ni nga mel boo ko bëggee changer sa yaram rek dalay indil beneen jàngoro. Kooku moom yënguwuma ci loolu. Waaye nag bu dee ne yow dangay gaaw a yëg sa bopp wala amuloo kàttanu góor, mi ngi nii. Camp yaa ngi nii, doo gaaw a yëg sa bopp. Lii buñ la ko joxalee nga xooj ko 14 fan la, ñaari 7 fan, soo ko naanee di nga am kàttan abadan. Ñu boole la ko sunguf bii, soo ko xasee jël di nga am kàttanu ndaw, bu ci Yàlla àndee, waaw.
Bu dul kànnaar bi, am na yeneen xeetu noob yoo xam ne nday da koy def.
Waaw, ndax am na benn téere bu ma la wan sànq ci kaw. Boobu danga koy utiliser woo. Boo ñëwee ba ñu wan la ni nga koy defee, góor goo ko def dut la ba. Bu dee ne jigéen joo xam ne dafa lekk sa alal ba pare wan la ginnaaw dem, boo ma wooyee ma jël kànnaar bi takkal la ko, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke dina ñëw far force, ndax moo lekk sa alal. Man maa la wax loolu, dina dikk ci say loxo te lépp loo ko wax dina ko def. Waaye nag la ñu gënal ñun, bu fekkee ne dem nga ba jàkkaarloo waat ak moom, su fekkee ne bëgg nga ko soxna nga takk ko ci farata Yàlla sun su Muhammad moo ñu gënal, ndax ñun ñëpp a jur ay doom.
Mais ndax am nga fi ay bayra yu wex xat yoo xam ne waxuma la mbooloo mais àdduna ñoo lay topp?
Waaw, bayra yi mi ngi fi. Su fekkee ne yittewoo nga ko ba nga ñëw, danañ la defar bayra bi. Am na bayra boo xamante ni pour jumaa la, am na boo xam ne pour jàkka la, am na boo xamante ni pour palaasu liggéeykaay la, am na boo xam ne marché la.
Ah, bayra yooyu benn bokku ci.
Benn bokku ci ca morom. Ay na bayra yi jigéen, bayra yoo xam ne jigéen a koy jël pour am ay xale góor ba gis ku ko ci gënal mu takk ko, danga koy am, waaw.
Jigéen ji nga xam ne daa taxaw ay at, maanaam taxaw 10 at wala 20 at tëw a am doom.
Boo ñëwee rek ñu laaxal la. Xam naa ne day tagguma sama bopp de, waaye ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax. Képp koo xam ne yitte nga ko daal ba jàkkaarloog Ndeye Ndiaye Jolof, bu soobee Yàlla di nga boot sa doom bu ci Yàlla suñu borom àndee, waaw.
Nday, looy tàggoon nag?
Kon nag damay ñaanal leen jàmm rek, seen liggéey bi daal Yàlla suñu borom tegal leen ci loxo ba li ngeen ciy yóotu ngeen jot ko ci. May ñaanal ñépp ku am tolof tolof wala nga am jafe-jafe, maa ngi koy ñaanal suñu borom saafara ko, di ko ñaan ci jëmmi sëñ Fàllu. Lépp lu waaye di mébét Yàlla na la ko suñu borom yeggaleel ci barke sëñ Fàllu Mbàkke. Maa ngi ñaanal ñépp jàmm.
Jërëjëf Cheikh, jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan fii ci Infos Rewmi. Lii leen jël si woon fi nga xamante ne nii moom moo di kër Ndeye Ndiaye Jolof, nekk fii ci ginnaaw mairie bi, nekk Géejawaay amoo kat. Lépp loo xam ne nii numéro téléphone bi, lépp loo xam ne nii da nga jaaxle, bis boo ñëwee ci moom dina la ko daal di saafaraal ci kattanu Yàlla ak baaxam. Ma jox ko mu daal di joxe li nga xam ne moom mooy numéro téléphone yi.
Waaw, sama numéro téléphone bi nga xamante ni moo gën a fës moom 77 la, 251 05 70. Yeneen ñaari numéro yi, Expresso bi ak beneen Orange bi, danañ leen ko jox pour ngeen jaarale ko ci suuf ci kàttanu Yàlla.
Dañ lay livrer garab yi.
Waaw, oto baa ngi nii taxaw, oto baa ngi ci biti. Heure boo xamante ni am nga sa CP ba woo ñu téléphone jox ñu ko, danañ taal suñu oto dem yóbbu la say bagage, topp di la sewte nag ba nga jot say bagage, ñu wax la ni nga koy defee. Du ma tàqali ko yow tànk gisoo sa résultat bu ci Yàlla suñu borom àndee. Waa koy jërëjëf, Yàlla na Yàlla.